Jotaay wax sa xalaat, ñooy daal di ci nag tàbbi ak ponk yooyu bokk na ci xibaar yu mujj jëm ci wàllu Guy Marius Sagna, Clédor ak Assane Diouf, ñu daal di nag amal liberté provisoire. Waaye itam élection locale yi ñuy waxtaanee ci suba ba léegi, fàkku 2021 ñu daal di koy amal, ñeneen ñi jot 2022. Lu mu ci mënti am, askan wi nee ñu daal nañ ko daal di nag amal. Bi des muy wàllu Covid bi ak chiffres yi tàmbaliwaat yéeg. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo. 88 628 98 98 ci biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Ñu ngi ci jotaay wax sa xalaat. Ñu jéem a nag jël ko jiitu ci ligne bi diggante liberté provisoire yi ñoom Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak Assane Diouf, ay itam élection locale yi ba ci wàllu mbas mi ci la bokk. Papa, ñu jël ku nekk ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay waa.
Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Président Macky Sall dafa war a bàyyi di foyer sénégalais yi, parce que ay dialogue national ak i dialogue politique, nit ñi dañ cee doyal, dañ cee doyal. Parce que xoolal koo xam ni kii ci mairie la commencé, jaar ci présidence assemblée nationale, nekk directeur, nekk premier ministre, nekk directeur de campagne, te nekk ñëw nekk président de la république. Kooku lan moo la réer ci wàllu état? Lan moo la réer ci doxalum réew? Ah, ba pare assises nationales yi moom demoon na ci, am na yu bare yoo xam ni kii jarul tey muy oo nit ñi di teg nit ñi pour laaj leen lan la ñu war a def ci réew mi. Mais come on man, na bàyyi jël sénégalais comme ay clown quoi, parce que dafay caaxaan fi mu nekk nii. Après 9 ans ngay topp dialogue politique, dialogue national, dialogue politique, dialogue national, qui est sénégalais comme ay xale. Na liggéey, bàyyi xel caaxaan bi. Man li ma ci gën a naqari rek, dafa war a honorer ñu mel ni ki ñoom sama oncle Saasi Mbow, ay bàcc, ay bàccis bàcc siis ak ñooñu ak xaaya. Ah, ñooñu ay patriote lañu, bien que man d'accord ma ci ñoom ci lu bare. Ñooñu duñu ay doorkat, ñooñu ay patriote lañu. Xam nga, utuñu mbooloo, dañ koy jàppale rek pour mu liggéey Sénégal. Mais kii liggéeyul, ah, dafa nekk di caaxaane sénégalais. Dialogue politique ba kañ? Na liggéey liggéey bi, parce que xam na lépp lu réew di nu muy doxee. Ah, Sénégal kenn ëpp ko xam-xam ci Afrique laa lay wax nii. Lépp suñu borom xam-xam yi bind nañ ko teg. Ah, il suffit que mu ñëw appliquer rek dem yoonam. Mais mu nekk fii di nax sénégalais yi, jàdd fii, jàdd fële.
Waaw, ñu daal di jël keneen ba tey ci ligne bi. Jotaay wax sa xalaat la, biir réew mi ak bitim réew. Ñu jël keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw. Waaleykum salaam, waaw.
Allo Adama.
Ñu ngi lay dégg, waa.
Waaw, man la Mamadou Mador.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, nuyu ñi nga bokk liggéey bi ñëpp.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Waaw Adama.
Waaw.
Man daal li ma gisee li ñuy wax ci problème ay élection yooyu yëpp, wala nga naan naam da nga fay nekk. Xam nga bu ñu nekkee ci feebaru mbas mi, ah, adduna bi yëpp mu lëmbee adduna bi yëpp, ah, alors mais war nañu mën a fexe ba feebar bi jógee fi laata ñuy wax ay affaire élection. Waaw, borom ndekki moom ku koy njëkk a jóg di nga tëddaat. Nañu bàyyi lépp ci président Macky Sall, moom mooy président tous les Sénégalais. Élection locale yi moom, loolu locale yi la, gox goxaan yi la. Mais ku ne xam na ne affaire élection, président Macky Sall moo yàq, moo njëkk a yàkkamti pour élection yi am. Mais ñi nga xam dañ ciy wax yëpp dañ ciy profité di ci waxaale yenn seen yeneen problème ñuy wax affaire élection, nekkuñ ci loolu. Dafa am ay coow, ay wax yu fi am, ay affaire Ousmane Sonko yooyu moo tax ñoom ñuy profité di ci wax nii. Te nañu xam ne na dem régler ji problème am yële fële ci tribunal ba moo ëpp solo muy wax ñi war di wax ci affaire élection. Wax yi du foofu, wax yi mooy bala nga naan da naam da nga fay nekk. Nañu bàyyi tribunal mu régler problème ay Ousmane Sonko, moo gën muy wër di wax di dem ci responsable yi, ku nekk muy wër di wax naan ay affaire élection yooyu mu wax du loolu. Problème bi nañ ko régler ak tribunal, loolu la war a lijjanti ba pare. Mais ku ne xam na ne élection moom dana fi am, waaye nag dañuy respecté kilifa diine yi.
Comme bu ñu ku ci faatu, moom moo lay julee, moo lay ñaanal. Xalifa général de Mouride dafa woote jàmm. Taalibe day dégg ndigalu sëriñ, ndax sëriñ dafa am Yàlla mu wax surtout Isra, mu ne yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Yéen doomu adama bi si ñëw boo xam ne ku ne dañ la wax ak la turu njiit. Président jàmm la bëgg ci dëkk, moom lay wax, moom lay woote. Nañu respecté institution yi, respecté république, respecté président de la république, xam ne mooy président tous les Sénégalais. Ñu may nit ñi jàmm, mayante jàmm, loolu mooy dëgg daal. Jërëjëf.
Pape Laye, ñu jëlit keneen ci ligne bi ba tey, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Allo Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Man la Mar américain, maa ngi wootee fii ci Amérique, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg. Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Allo?
Ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Ok.
Waaw.
Adama.
Waaw.
Élection locale yi di ñëw. Nañu bàyyi Sénégalais yi ànd ak seen conscience. Candidat yi bu ñu ñëwee, ku ci nekk indi sa programme, nga dem ci askan wi, wàcc ci base bi, wax ak askan wi. Bu ñu demee pour voter, na peuple bi fal maire, parce que loolu mooy tax maire bi bu ñu ko falee mu liggéey. Mais ay conseil municipal, bu ñu falee maire, dañ leen a corrompre, ku ci nekk 1 million wala 500 000, ñu fal maire. Maire boobu bu ñu ko falee du dëkk ci gox boobu nga xamante ne ñooñu fa dëkk, ñoom ñoo waroon a fal maire bi. Loolu moom dañ ko war a dindi Sénégal. Loolu moom loi bi na ko dàq. Beneen bi, affaire Covid bi, marché HLM, commissaire ba fa nekk mi ngi sonal Sénégalais yi nekk foofu, parce que policiers yi ñu ngi wàcc di jàpp nit ñi, di leen fay ko ay 6000 francs, wala boo fayul ñu defeere la. Loolu état bi na ci taxaw, ñu arrêté ko, parce que bu fekkee dañoo woote jàmm ci réew, nañu doxal jàmm jooju te appliqué ko te bañ a sonalati askan wi. Fi may daane la mooy, Bërki dem waxoon naa ko keroog, waxaat naa ko.
Waaw.
Alhamdulilah bi ma xëyee dégg nouvelle bi, ñu ni Assane Diouf ak ñoom Clédor Sène bàyyi nañ leen pour ñu dellu seen kër. Loolu laa doon ñaan, xeex naa ko, dégg nañ ma, ñeneen xeex nañ ko, dégg nañ leen, ba tax na ñu bàyyi la ñu dem. Loolu alhamdulilah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Te ñoom it liberté provisoire boobu ñu leen jox, nañ ko respecté, bañ a defati leen loo nga xamante ne dina tax ñu téye leen ci biir kaso bi, ndax dañoo yori njaboot te dañoo war di joxe dépense, dañoo war di fay luyaas, war a dimbali seen askan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Pape Lay. Kon bu ñu ko waxtu may ñu jëliwaat keneen ba tey, ñëwee ci jotaay wax sa xalaat bi ak ponk yooyu ñu daal di jukki, wàllu local yi ba ci bàyyi négo diko yooyu la Covid bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, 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 salaamaaleykum, allo. Waaw, dafa mel ni dañoo am jafe-jafe ci diggante bi. Xëy na mën na dellu si. Bu fekkee mu ngi ñuy dégg nag, mën na joxe xalaatam, ndax ñu ngi ko doon dégg bu baax. Allo, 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 salaamaaleykum, allo, allo. Waaw, Pape Laye mu ngi yëngu ci suuf, waaye dafa mel ni déggante bi moo jàppandiwul. Bu fekkee mën na dellu si waat, wala bu amee keneen ci ligne bi ñu jël ko laata muy yegg dikkaat. Allo, salaamaaleykum, allo, allo, salaamaaleykum.
Mënatuma noppi di ko way.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi ci antenne bi.
Waaw, yaa ngi en direct kay.
Waaw Adama, ñu ngi nuyoo di woote fi biti réew, bëgg a participer tuuti ci wax sa xalaat bi.
Ok, yow la ñuy déglu.
Bi ci jëkk rek mooy élection yi dañu war a respecter Sénégalais yi, fonk nit ñi, bàyyi dialogue national social. Nit ñi duñu ay bàyyi ma. Gis nga problème bi mooy, gis nga nit ki ngay nax, boo ko gënul yeewu munoo ko nax. Nañu bàyyi caaxaan yi, àddina bi dara changé wul. Fii ma dëkk nii di la woo, ñun voté nañu semaine passée. Covid bi, nit ñaa ngi dox seen soxla, te commerce non essentiel yi ñu ngi tëj depuis une année, te nit ñaa ngi fayeeku seen xaalis, kenn demul ci social yi. Nañu jox Sénégalais yi ñi am 18 ans, nañu am carte d'identité, am carte électeur, tànn sa bu la neex. Loolu mooy andi stabilité ci réew. Aly Ngouille Ndiaye nag mooy le premier responsable et le coupable de tout.
Parce que élection yu fi organisé, moo waxoon dina fexe ba militant Macky Sall yi am seen carte d'identité, yeneen Sénégalais yi nga xam dañ faa juddoo comme Aly Ngouille Ndiaye, comme man, comme keneen, mu xañ leen seen àq ak seen yelleef. Nit da ngay fonk nit ñi, nga respecté nit ñi, nga def luy yoon, ñu bàyyi tappale ak njuuj njaaj ak duutaate. Nañu jox Sénégalais yi seen carte électeur yi, nit ñi voté ji. Fii ak décembre mun nañ fi organiser 100 élection bu ñu ko buggee, lépp c'est informatisé. Problème bi du problème ay Macky Sall mooy xaw ma njëkk a reer mujjee reer. Macky Sall moomu ñu dafa na topp calendrier bi ñu voté. Ñun di Sénégalais yi, nit ñu yomb yore lañu, mais yore leen ci dëgg. Nit ñi di xeex bañuñu réew mi, nit ñi dañu ne nañu àtte dëgg. Même fii muus yi, xaj yi, golo yëpp am nañ papier extrait de naissance, mais pour lan ñun ñuy jënd impôt, ñu ne diw mooy am carte d'identité, diw du am? Waaye na organiser lii te ñu ngi féliciter avocat yi jàppale gars yi ba ñu génn ak Sénégalais yëpp, jàpp yi teguwul fenn. Jërëjëf.
Ah, ñu xaar keneen. Pape Lay ba tey ci ligne bi, ñu jël ko, nee na jeex na. Ah, kon fii lañ koy yemale, diggante leen daje xibaaru guddi gi kenn ko yaatal, jéggale ñu kon ñi desoon ci ligne bi. 18h, Marie Rosalie Ndiaye ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal.